Asalaamaaleykum mbokk yi, maa ngi leen di nuyu kenn ku ne ci turam ak santam. Ah, wax dëgg Yàlla, ay weer ngi nii ñu doon ñaxtu ndox, waane ñuy am yaakaar ni incha Allah tey képp ku bëggoon irriguer ci canal bii ñuy wax canalu Magatte Wade di nga am ndox. Ah, jooytu nañ ko nag fu ne, waane ci ndogalu suñu boroom ak ci nguur gi fi nekk, canal gi buñ ko créé woon ba léegi masul agsi fii. Tey ñi fi doon ñii ñëpp ñu ñëw tey ci la ñuy tedd mbaan ñu bare diñu ci tedd. Tey nag canal gi dagg nañ ko seen tax gi, gis nga mi ngi nii di dugg, lii masuta woon am. Ah, agence SAED def nañ seen participation. Ah, buur yabal na leen fi ba ñëw nañ fi. Ah, ki ñuy wax Diallo, chaque jour mi ngi fi doon ñëw di superviser, di xool. Ah, wax dëgg Yàlla, Ousseynou Ba def na ci kéemtalaay kàttan ak képp ku mel ni moom def nga ci li nga man.